Du monde.
Borom lay lool. Drapeau Adjaratou Ndickou Thioune.
Waaw, dafa war a yaatu kaa leen ñu yaatu ñu
Ki ko tudde mooy Makan Mbengue. Ki ko tudde mooy Tabaski Fall
Waaye non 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 non.
Lan la Makan def? Nee na dafa bëgg a sargal Adjaratou Ndickou Thioune. Li tax mu koy sargal Adjaratou Ndickou Thioune, yaa àndoon ak Gaston Xaali Mbengue. Adjaratou Ndickou Thioune, yaa àndoon ak Gaston Xaali Mbengue.
Coupe bi ñëwagul grand. Coupe bi ñëwagul, dañuy décorer pare.
Na ñëpp arrière.
Ana Serigne. Serigne Serigne. Serigne. Ay Serigne.
Ana
Non non, xaaral, ana Serigne.
El Hadj Malick Thiandoum, ñuy décorer Reug Reug tey, journée tey bi lan nga siy wax?
Waaw, c'est normal hein. D'abord souhaiter ñëpp bonne et heureuse année.
Merci mon frère.
Reug Reug a marqué l'année écoulée. Ndax champion du monde ci wàllu MMA One Championship, il faut le faire et il l'a fait. Donc il mérite tous les honneurs. Bërki dem la ko son excellence le président de la république dalal, décoré ko, tatagal ko ndax jaloore boobu. Tey buñ fekkee ni Gaston Production daf ko décoré, c'est tout à fait mérité. Bés bi nag le 1er janvier dafa tekkiwaat parce que bés la woon ci bés. Malheureusement am na lu ci ñuul. Mooy combat Boy Niang ak Reug Reug bi nga xam ne yàqu na. Mais c'est une date. Le 25 décembre date la. Date yooyu dañ ko war a toujours perpétuer. Effectivement. Mais tey mënuñu wax làmb dugg ci nouvel an te suñu xel demul ci Gaston Xaali Mbengue mi nga xam ne daaw mi ngi fi woon, ren nekku fi.
Ndeysaan.
Ku ci mel ne Ambroise Sarr, daaw mi ngi fi woon, ren nekku fi. Tigo caatu yaayam mi ngi fi woon, ren nekku fi.
Maam Gorgui Ndiaye.
Maam Gorgui Ndiaye mi ngi fi woon, ren nekku fi. Kon nañu xalaat ñooñu aussi nga xam ne tey def nañu lu nekk ci làmb te yàlla suñu borom jël leen. Mais au plan des performances, on a vu quelqu'un ku nga xam ne moo marqué les esprits, mooy Modou Lo. Jël ñaari xale ci benn année daan leen. Il faut le faire, Modou est le meilleur lutteur. Donc gis nañu également Balla Gaye qui revient. Gis nañu également ay champions yu bari yu nga xam ne tey ils ont marqué leur empreinte. Lamb ji daal ja sàjj na.
Sàjj na.
Te dina gën a neex de.
Ñu ngi wax Balla Gaye Modou Lo troisième fois, yow ànd nga si?
Mais pourquoi pas?
Pourquoi pas? Lu tax?
Balla Gaye Modou Lo war nañ ko bërewaat parce que loolu aussi day neexal lamb. Kii nee na mooy empereur, kii mooy roi. Roi ak empereur buñ dajee loolu day neex.
Day neex.
Mais nag daa am ku ñuy fàtte.
Kan la ñu fàtte?
Mais non.
Oh.
Tay Shinger, Eumeu Sène, lan mooy problème bi?
Laaj naa la ko.
Pourquoi gars yi seeni combinaison boolewuñ ci Eumeu Sène? Eumeu, l'un des meilleurs lutteurs de sa génération, jóge ci une victoire éclatante sur Sa Thiès. Mais combinaison yi ngay dégg yëpp dañ ciy wooy Eumeu Sène. Te Eumeu est incontournable. Lamb ji dafa mel ni dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Dafa am mbëru ma Samba ak mbëru ma Demba. Mais dama ni Tay Shinger daa bokk ci lamb ji.
Kon Modou Lo, yow tu valides le combat Modou Lo Eumeu Sène pour la
Modou Lo Eumeu Sène, pourquoi pas? Modou Lo Balla Gaye, pourquoi pas? Balla Gaye lu muy xaar ci jëlaat Eumeu Sène? Loolu combat la.
Combat la.
Bu ñu wiiri wiiri, Eumeu Sène da cee bokk. Mënuñu fee def combinaison bu mu bokkul.
Dëgg la.
C'est l'un des meilleurs de sa génération. Nañ ko ci boole.
Nañ ko ci boole. Siteu nag foo koy dugal?
Kan?
Le phénomène de Lansar.
Waa Siteu, gis nga déjà ñi koy tracé voie pour mu daje ak Balla Gaye 2. Siteu ne perd jamais de valeur parce que li tax du perte valeur am mooy performance bi mu def contre Modou Lo. Performance boobu yóbbu na ko ci niveau bu kawe. Tey amul kenn ku ko mën a bañ. Moo tax Siteu aussi est dans la cour des grands. Nañ ko ci boole.
Le 12 janvier, Gris Bordeaux Zarko fii.
Oh oh, Loolu à suivre lay doon.
À suivre.
Combat bu méttee ngi noonu. Combat bu neex a ngi noonu. Zarko le fou de Grand Yoff.
Waaw.
Contre le puncheur de Fass.
De Fass.
Loolu da dama ne. Oh, dina neex.
Dinaa la coxotaataat. Franc Ama Baldé le 16 février. Maa lay coxotaan.
Loolooy combat bi.
Maa lay coxotaan.
Loolooy combat bi.
Maa lay coxotaan. Maa la coxotaan. Da ngay wax maa la coxotaan. Franc Ama Baldé. Franc Ama Baldé.
Quel combat. Quel combat.
Quel combat.
Franc juste là inversi. Franc njaago bi macha Allah am na doole.
Waaw.
Mën na bëre.
Waaw.
Am na confiance ci boppam. Nekk ci keppaaru Modou Lo di préparer de manière extraordinaire.
Dëgg la.
Ama Baldé. Kenn du ko naatable.
Déedéet.
C'est l'un des meilleurs de sa génération. Doomu Pikine bi, doomu Falaye Baldé bi amul lu mu ragal.
Déedéet.
Ku nekk ci kanamam yaakaar na ni moo la mën.
Wallaahi.
Dem na bitim réew, am na lu mu wutiwaat, ñëwaat na.
Waaw.
Ama bu nekk à 100%. Contre Ndiago bi nekk à 100%.
Waaw.
Loolu ça va non ay étincelle lay doon.
Ay étincelle. Laa ilaaha illallaah, Jaara jombi na.
Ndeysaan.
Jaara mosoo dégg analyse bu mel nii de.
Bilaay bilaay.
Laa ilaaha illallaah, mais xoolal ma Yves Niang. Mais Yves Niang.
Doomu Pikine.
Mais Yves Niang li mu sol nii, mais lii lan la?
Tout blanc, Blanc Ndiaye.
Lii lan la blanc bi?
Blanc Ndiaye.
Mais lii lan la?
Mais doomu ginnaaw raay rek. Mais père ngay wax ci Pikine mu ñëw. Ngay wax ci Pikine mu ñëw.
Laa ilaaha illallaah.
Sarak rek.
Mais kontaan si yow.
Nekk sarak rek.
Yaa man ba
Ñëw gunge buur géwal nag.
Dëgg la.
Ñëw gunge dikk cu tey géwalee xewle. Mais Iba Kane yow.
Géwalee xewle. Waaw.
Su ma ñëwee ci lamb di way ginnaaw yàlla yow la.
Jërëjëf.
Yaa ma invité maag Bakary Yaram Aar.
Waaw.
Li ma Yves Niang dina ñëw ci lamb, am nga ci lamb cër.
Bu baax.
Kon vraiment tey su ma ñëwee lamb di way.
Waaw.
Ginnaaw yàlla yow la.
Yow la.
Maa ngi la koy kontaane.
Jërëjëf.
Lu muy may Ama doomu Pikine. Di nuyu presse bi nag.
Mais yaa ngi jëm si bés bu mag. Ama Baldé Franc le 16
Ama yee.
Ama yee. Ama day bañ a dégg. Ndeysaan. Li mooy lamb. Li mooy lamb. Ndeysaan.